Dox Mbokk TV moo leen di may waxtaanu fajar, waxtaanu fajar ak Serigne Hady Niass. Ngeen di ko am tous les jours. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te activer cloche bi pour mën a jot suñuy vidéo fu ngeen mën di toll. Jërë ngeen jëf. Dox Mbokk TV moo leen di may waxtaanu fajar, waxtaanu fajar ak Serigne Hady Niass.
Bi bi'sati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu, summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Juróomi baat yooyu maa ngi koy boole ña booloo nekk ca cellule prison ya, moo xam chambre 1 lañ nekk wala 2, wala ñee nekk chambre 3 wala 4. Ñooña ñëpp maa ngi leen di ñaan ñi ñaanal ñu, te maa ngi leen di ñaanal Yàlla génnee leen ca xat-xat booba. Di place boo xam ne nag jombut kenn, jombut yonantoob Yàlla, jombut wëliyoo Yàlla. Yonantoob Yàlla dugg na fa, di yonantu Yàlla Yusufa. Wëliyoob Yàlla dugg na ca, Imaamu Xasali ak ñeneen ñu bëree bëri ci gaay Yàlla yi dugg nañ kaso. Kon place la bu jombut kenn. Yonentu Yàlla Yusufa ba mu fa duggee ba génn, dafa ne danaa leen ñaanal ñaari ñaan. Naa leen ñaanal lépp lu xew ci réew mi ci wàllu information, Yàlla xamal leen ko. Moo tax ña ca kaso ya ñi ngi secret yoo xam ci réew yoo xam ne buñ ko waxoon àdduna bi tukki. Ña ca kaso ya secret yi ñu xam ci wàllu réew ma mën di doon, suñ ko waxoon àdduna bi tukki. Yonentu Yàlla Yusufa moo leen ko ñaanaloon ne yow Yàlla, Yàlla nga leen yërloo secret xibaar yi. Moo tax xibaar yu wér te wóor yoo xam ne boo ko waxee mën naa tukkal àdduna, ya ca kaso ya ñoo ko xam. Mu ne ñaareel bi, maa ngi leen di ñaanal yal na Yàlla ñëwenti xolu ñu baax ñi, ñi yërëm leen. Moo tax képp ko am xolob yërmande, wallahi da nga yërëm ku nekk ci kaso. Loola yonentu Yàlla Yusufa moo leen ko ñaanaloon. Ñaari ñaan yépp nag dal na. Kon maa ngi leen di ñaan na ngeen ñu ñaanal, maa ngi leen di ñaan tamit na ngeen muñ, xam ne nattu la boo xamee ne nii jombut kenn. Képp koo xam ne yaa ngi dund, mënoo fëgg sa dënn ne mën naa mukki ci kaso, wala nga ne mën naa mukki ci feebar, wala mën naa mukki ci nangam ak nangam, déedéet. Kon muñ leen ko. Waaye maa ngi koy juróomi baat yooyu maa ngi koy boole mbooleem ñi yëngatu ci wàllu transport, di yóbbu nit ñi di yëndi, moo xam ña ca taxi ya la, ña ca njaga njaay ya la, ña ca car rapide ya la, ña ca tata ya la, ñooñu ñëpp maa ngi leen koy boole. Di leen ñaan nag li ñuy wax naan soo yoree taxi wala nga yore oto njëkk a am client wu jigéen, da ngay faw nga dem garage, dara wérut ci. Loolu bu leen ko nangu, bu leen topp aada ju bon jooju di ko topp. Waaye maa ngi koy boole suñu mbokki mool yi soobu géej ga di làqarti mbaal ya, di takkaat maanaam sile ya pour war a sóoru ci biir géej gi. Maa ngi leen di ñaan luñ nekk nekk ci géej gi, mën nañoo wàññi seen julli ya waaye duñ boole. Maa ngi leen di xamal tamit ne nañu góorgóorlu benn julli benn waxtu bu mu leen faat, foog mu fekk leen ca géej ga rek nañ jàpp ci ndoxam géej mi laab na. Su ko defee buñ mënee taxaw ca gaal ga kabaar jublu xibla mu baax na, suñ ko mënut ñu toog nañ mënee rek ñu jullee ko.
Su ko defee tamit buñ mënee rukkoo yaak sujjóot ya baax na, buñ ko mën tamit ñu junj ko. Waaye buñ ne maa ngi nekk ci géej rek, géej amut bànqaas, ay fan yi lëmm nga nekk fa julliwoo, loola erreur bu rëy la. Kon yéen ñi ci géej gi maa ngi leen koy ñaan. Di ko boole tamit suñu mbokki commerçant yi war a xëy nag war a ubbi ji, ndeysaan di xaar pour soqeeku naan journée bi neex na tey. Ñenn ña ñoo mën a jàmbatu lool naan bis bi tey moo raw doj, morse bi moo gën a wow doj, di jàmbatu ca yooya. Déedéet, loolu baaxut. Def leen la yonentu bi ne woon, marché yi mooy ndabi Yàlla, ku fa dem da nga jot dara. Yonentu bee ko wax. Asuuq al aswaaq mawaidullah fa man ataaha asaaba. Mu ne marché yi ñooy ndabal Yàlla, ku dem ci ndabal Yàlla yi da nga fa jëlee dara. Benn nga jëlee fa am koom-koom, mbaa nga jëlee fa xam-xam, te yooyu yëpp benn nii le wut ci. Kon bàyyi leen jàmbatu te ngeen ni sant Yàlla. Waaye dëkk bi dafa wow ak moo gën a wow doj ak nangam ak nangam, loola baaxut. La in shakartum la azidannakum. Waaye di ko boole tamit suñu mbokk yi ñu nekk ca caawa ga, jiital seen gàtt ya di leen sàmmi, la ñuy sàmm Yàlla na jof si. Ñoom tamit maa ngi leen di ñaan lañ am bu ca asaka waree nañ ca génnee. Ku ca am 30 nag na génnee benn, ku ca am juróomi gëléem na génnee benn gàtt, ku am 40 xar wala 40 béy mbaa buñ leen boolee na ca génnee benn gàtt, santee ko Yàlla. Ndax kat Yàlla may la nga fekkee, may la nga fekkee lele, doy na sant Yàlla, nga santalee ko njukkalee ko génnee asaka. Waaye boo ko bañee ba bañ a génnee, Yàllaay génneel boppam. Bu Yàlla génnee mu xëpp benn ñi sàcc ko, wala safara ñëw lakk leen, wala ñi trian la ko, wala nga feebar fajoo ko, mbaa sa doom wala sa soxna nga def ko ca bam jeex nga mujj torox. Kon génne ca xàqi miskin yi. Su ko defee tamit nag di dalal borom kër yi ci tabaski gi, nañ gën a dalal xel yi. Yàlla kum war la, kum waral ci yow tabaski moo la koy warlul, kum ko waralut ci yow nag du la ko warlul. Kon képp koo xamee na ni tabaski war na la rek, na sa xel dal, Yàlla dana la ko warlul. Bu la tabaski nag wàccee, Yàlla wàccee na la, bu fi nekk jéem a yéeg. Ku Yàlla wàccee boo jéemee yéeg, daanu mën na caa xew, daanu ga losu damm mën na caa xew. Kon daal jëlal sa bopp rek nga dugal ko ci xaram Sayyiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallama. Ci hadis boobu Anas ibnu Malik wax na ko, ci hadis boobu Buxaari yu indi na ko ak Muslim, mu ne waqad daha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlahayni aqranayni dabahahuma bi yadihi wa kabbara kama jaa fi hadisi Anas ibnu Malik. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski woon na ñaari xar di ay kuy yu am yu tomb tomb yu ñuul ak lu weex la moo ëpp. Ñaari xar yoo xam ne nii seen béjjën yi dafa rëy, mu rendi leen ci loxo boppam ba kabaar wax allahu akbar. Mu ne yow Yàlla, benn bi mooy sama tabaski, benn bi dugal naa ci sama xeet wi yëpp, képp ko amal tabaski dugal naa ko ci sama tabaski bi. Kon yow bu la Yàlla wàccee dugal sa bopp ci xaram yonantu ba, man ngaa jéem a yéeg wuti tabaski, Yàlla du ko nangu. Waaye boo xasee dugg ci xaram yonantu ba, Yàlla nangul na ko, te ku Yàlla nangul ko ànd ak yow Yàlla nangul la, nga am jàmm. Waaye boo fi nekkee Yàlla wàccee la ngay jéem a yéeg, Yàlla waralut ko ci yow nga koy jéem a warlul sa bopp, da ngay sonn. Su boobaa da ngay dugg ci jéem a tëbis bi. Te bis bi nag na ma la ko waxee démb, mën na laa yóbbu ci xutim tabaski ba faat jullit tusubaar, xutim tabaski ba faat jullit takkusaan, xutim tabaski ñëw di fay timis ak gee. Yooyu yëpp dana bëri ñu muy yóbbu tey. Tey dégg naa place sàngam mbir kilaan, dégg naa am na ay xar, dégg naa ñu ne fële ca place sàngam tabaarakallaahu jawbe xar yaa nga fa. Booy dugg Cees dégg naa am na ay xar, nga takkaayu nekk ca di seet bii ñaata, bii ñaata ba julli woo tusubaar, bii ñaata ba julli woo tàkkusaan. Su boobaa yow topp nga sunna di ko jéem a dundal ba far ray farata. Yooyu yëpp nag jéem a ta bis bi moo koy yóbboo nit ki. Waaye wutam tabaski bu la ca faat waxtu naree fekk nga ba ko, ndax lii ko lii moo ko ëpp doole julli ja waxtu wa ca mbooloo ma, ci xaafisu ala salawaati, ca inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawqutan moo ko ëpp doole. Kon yooyu yëpp kaanat alal mu'minina kitaaban mawqutan gi nañ ko ciy bàyyi xel. Su ko defee kon nag Tabaski moomu, boo gisee Yàlla yoonal ko, xikmatu ba yoonal na ko ngir sant, ngir bëgg ñiy sant xéewali Yàlla yu rëy yim ñu defal. Moo waral Yàlla yoonal ci ñunum tabaski. Ndax kat ab bakkan bu sañee rendi moromam bakkanam di ko lekk te kenn du ko fa fekk ne ko da ngaa tooñ, war naa sant Yàlla ma dogal loola te yoonal ko. Xéewal gu rëy gi la Yàlla defal moo tax mu sant la nga rendi gàtt santee ko ko, ndax xéewal mi defal dafa bëri ci wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaye def na ko tamit yoonal ko ngir sàmmanteeg ku ñàkk ki, mu mën a sàmmanteeg ku xoomal ki, mën a sàmmanteeg moom ci fan yile. Nga mën a rendim xar man caa yóbbuwaale ku ñàkk di sa dëkkandoor, ku ñàkk di sa mbokk, ñii nga mën leen a yóbbuwaale ci togg yakkal leen, xajoog ñoom ca loola lépp. Waaye def na ko yoonal ko ngir dundal sunu suñ maam Ibrahima mi nga xam ne moo tëddoon ba guddi, sama borom ne ko rendil sa doom ji. Inni ara fil manaami inni asbahuka. Ñaari firi la am. Firi mu njëkk mi mooy ne damaa tëdd ba guddi gént di la rendi. Meneen firi mi mooy damaa tëdd ba guddi gént ñi digal ma ma lay rendi. Te ab yonantu lum gént ak lum gis ñoo yem képp. Moo tax yonantu bi daan wax saxaaba yi ne bu leen ma toppandoor ki jokkale koor. Léeg-léeg mu woor ba timis jot du am lum dogee mu continuer, du lekk du naan ba ca ëllëg sa, du ko xam mu continuer xaat 3 fan 4 fan. Léeg-léeg saxaaba yi di ko ca toppandoor balaa 2 fan ñi xëm, ñi xenu commencé faj. Mu ne leen lu tax ma wuteeg yéen, danaa tëdd ba guddi sama borom ma gént mu may lekkal, mu may lexal di ma nandal. Moom nag bu géntee di lekk bu xeewoo day regg, bu géntee di naan bu xeewoo dafay mandi. Ñun nag boo géntee di naan boo xeewoo gën a mar rek, boo géntee di lekk soo xeewoo gën a xiif rek. Soo géntee di compter xaalis, boo ko bañee ñàkk bul xeewu, boo xeewoo moom ñàkk rek. Su ko defee nga ne sama gént gee neex ba mel ni waaja tukki woon ndeysaanam, gént tukki rek di dox ca mbedd Amérique ya. Ndeysaanam nag sol jagetam booba ca sedd ba, gént ga neex lool ba yóbbu ko ci biddanti. Baay ja xëy war koo xee dem tool, muy nelaw bay xërën, mu fëgg ko ne ko Moodu Siise jugal xëyi waay, naaj na di lonkal fas wi waay te ñu dem xëyi. Mu ne ko bàyyi rëfale nga ma, man maa nga woon Amérique waaye yaa mu rëfale. Man naa ku ñu rëfale ku ñaanagut visa, ku ñu rëfale koo xam ne jege goo aéroport Ndakaaru bi, ku ñu rëfale ko duggagut avion. Ah, kooka de yéeme na. Waaye gént ga mënoon naa wax ne ko bàyyi rëfale nga ma sama gént gi, waaye dafa ne ko bàyyi yaa mu rëfale. Kon nag tabaski ngoog loolu ci la yonentu Yàlla Ibrahima gént ne inni ara fil manami inni asbahuka. Su ko defee mu wax doom ja, doom dafa war a jubóog baayam, du mu ne baay yaa abati fa'al maa tu'maru, waay waay yow sama baay defal liñ la digal ci man, sa tajidu nii insha allahu mina sabirin, dag ma fekk ma bokk ca ñuy muñ ña. Ruuxul bayaan ne ku bëgg am ngërmande Yàlla, bëgg am doole, bëgg am yërmande Yàlla, bul teqalikoog mbooloo, ndax kat yaddullahi maal jamaa. Moo tax yonentu Yàlla Ismaila dafa dugal boppam ca mbooloo ma, Yàlla nangul ko. Sa tajidu nii insha allahu mina sabirin la wax, waxul ne sa tajidu nii insha allahu sabiran. Moo tax muñ na. Yonentu Yàlla nag Muusa moom de dafa génne woon boppam ca mbooloo ma ba mu àndee Xadir. Xadir ne ko ndax da nga muñ? Mu ne ko wax kay, sa tajidu nii insha allahu sabiran wala asi laka amran. Waaye moo taxit muñut, lim muñut ta tax mu ne ko haza firaqu bayni wa baynika sa unabbiuka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran. Kon ku bëgg a xam ma yërmande del ànd ak mbooloo, del mbooloo fa la yërmande nekk. Yonentu baa ngi koy misaal bane dee leen ànd ak mbooloo mi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne till sax buy jàpp gàtt, gàtt bi beddeeku dong lay lekk, waaye gàtt bi nekk ci biir gétt gi till mënulu ko dara. Innama yakulu zibu alqaasiya, innama yakulu zibu alqaasiya, mooy gàtt bi beddeeku mais ba nekk ca biir gétt ga, ah booba till mënulu ko dara. Kon nag ku nekk ci biti nekk yow kenn, tabaarakallaahu, loola baaxut, day waral nga néew doole. Rawatina nag ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi may déglu ci Amérique, ñi nekk Italie, maa.
Maa ngi leen di ñaan de leen bokk ci association yi. Nit day feebar te nit ku ne fa mu nekk lu ko dal foofu la koy dalee. Soo ëllëgee boo feebaree association bi taxaw, soo ëllëgee boo génnee àdduna ñu mën a taxaw tamit man laa laajal indi la sa réew. Waaye nekk fa yow kenn sa néega bopp, sa appartement wu bopp, nga ne man du ma dëkk ak Sénégal yi sama bopp kese, mën na laa yóbboo nga génn àdduna kenn du ko xam, ba ñu mujj duñ am fuñ la denc. Waaye daal soo bëggee wéet sa appartement wu bopp, sa néega bopp, nga yàkkamti xaaral ba dee rek, da nga am benn appartement bu ñu tuddee bàmmeel, doo ko bokk ak kenn. Kon xaaral foofa rek. Waaye fii comme yaag nit ñee fi nekk rek, na nga ànd ak nit ñi di defa ndoor, di yëkkatee ndoor, ndax si la yërmande Yàlla nekk. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla, la alquran wax, wa nuslihi jahannama wa sa'at masiran. Kon loolu benn baaxu ci. Kon yadullahi ma aljamaa, aljamaatu rahmatun wal furqatu azab. Kon nañuy ànd ak mbooloo yi di yëkkatee ndoor, di tega ndoor. Waaye man kottu dong sama yëfi bopp rek, du ma bokk ci benn association, du ma bokk ci benn kuréel, du ma bokk ci menn mbooloo. Man nga koo def biir Sénégal mu jig la, waaye boo génnee réew mi boo ko defee rek boo may tudd la jig, ci boo feebaree du la jig, ci boo génnee àdduna. Ndeysaan am na kum dal ci mennam réew mu ma demoon fële ca Cap-Vert. Ndeysaanam Yàlla dogal mu génn àdduna, ñu yéex koo xam, fekk moom rek ci benn appartement boppam ak néegam, ba bañ koy gis ak fekk na mu def ay fani fani fan, bañ fekk ko ci melokaan woo xam ne tabaarakallaahu neexuta nettali. Loola lépp nag bokkoon ci ay appart ay nit ak ay mbokk yooya bu la dalee dana tax mu lépp xoyof. Kon nag nañu dëkk ci mbooloo. Moo tax léegi nag nit ñi koo wax mu ne appartement bopp, jabar joo fi takk boo ñàkkee fayda mu teqale la ak sa ndey, teqale la ak sa baay ne da nga may wutal appartement. Moo tax ba wut appartement xewee ba léegi ci la sëy yi ji yàqu yi bëri jafe, ndax sëy da daan nekk ci diggante sa ndey ak sa baay. Ñoom ña la ca jiitu ñoo la gën a xam ki mat jëkkër, ñoo la gën a xam ki mat jabar, ñoo la gën a xam bu jabar dëngee mbaa jàpp jëkkër fuñ koy tegee ci yoon. Waaye yow mosoo caa dugg, mu mosoo caa dugg, ngeen bokk beddee ko ci appartement yi, xeex rek ngeen di mujj ak xuloo, sotti wante ndox mu tàng foofu rek ngeen di mujj. Kon sëy appartement daal musiba rek la. Tax boo amee fayda daal bul nangu ku la ca dugal, bul nangu tamit kenn di la ca fekk. Kon nañu ànd ak mbooloo yi ci mbokk yi, nañu ànd ak mbooloo yi ci xarit yi, nañu ànd ak mbooloo yi ci association yi. Te ku tukki ku ne di ku tumuranke, ku tukki ku tumuranke mooy sa mbokk. Loola bi ma demee laahi biir naa leen ci gannaaw biñ ma xamalee xew-xew yooyu di ca xew ci ñuy génn àdduna ci lu yàgg te kenn du ko xam, te li koy waral mooy beru rek ci sa appartement wu bopp. Mbooloo dafa am solo. Boo gisee Iblis ñàkk gim ñàkk a sujootal Aadama, ñetti mooy Yàlla la mooy. Ñu bari dañu foo ne benn rek la mooy, fekk ñett la. Mooy na Yàlla ci ñàkk def ndigalal Yàlla, Yàlla ne ko defal mu bañ. Te nag ñàkk a xëtt maanaam ndigali Yàlla yi moo ëpp doole fuuf ñàkk a jëfee santaane yi. Yàlla sant la dara nga ñàkk koo jëf, moom de moo gën a xoyof Yàlla tere la dara ba pare nga dem def ko. Kii nag moom Yàlla da koo digal ne ko defal mu bañ a def. Ñaareel bi tamit dafa ñàkk a màggal ku Yàlla màggal, ku Yàlla bind ci kattanal boppam, di ku Yàlla màggal, di nitu Yàlla ci ab yonantu, kii di nitu Yàlla ci wëliyu, kii di nitu Yàlla ci lam doon, nga ne duma ko màggal, dama koy toroxal di wax ci moom wax ju bon, da ngay torox, yaay torox. Gaa yi Yàlla yi Yàlla tooke seen jëmm, ku leen laal xal ko. Ñetteel bi tamit dafa génn mbooloo. Mbooloo ma mooy malaaka yëpp bokk ànd sujjóot, moom àndut ca. Moo tax boo demee ci alquran ñetti aaya yëpp da nga ko ci fekk. Maa manaaka, waaw yow lan moo la tere maa manaaka allah tas amartuka, lu taa ba ma la digalee ne la sujjóotal nga bañ, lan moo la tere? Maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadaya, lu taa nga sujjóotal koo xam ne maa ko màggal bind ko sama kartan mu bañ. Fee mu ne ko te maa manaaka allah takuna maa saajidiin, lu la teree bokk ak mbooloo mi ngeen ànd ci la ñuy def, lu tax àndoo mbooloo mi ci la ñuy def? Ñetti mooy Yàlla yi la mooy ñàkk a ànd ak mbooloo ci la ñuy def, ak Mooy ndigalal Yàlla ak ñàkk a màggal ku Yàlla màggal. Ñett yi fa la mooy Yàlla xem. Ku Yàlla màggal nga taxaw ne man sama yoon nekku ci, du wut sama sëriñ, wax ju bon ju ne nga koy teg ci deram, teel a dee teel a dem safara lay jural nit. Seex na Tijaani bàyyiloo na ca xel nit ña. Waaye tamit kon ku Yàlla màggal màggal ko. Wa man yuazim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun la la alquran wax. Waaye lu Yàlla hormal, ku Yàlla màggal nga ne dama koy toroxal di wax ci moom lu bon mbaa nga koy jëf, du la jik, yaay torox. Waaye tamit nekk ci dëkk ñi yëkkati ndoor loo xam ne avantage su dëkk ba la. Ngeen nekk ci dëkk na ñu ne ñun de suñ dëkk dañoo bëgg weer wu dee ku bokk ci dëkk bi nay cotiser 2000 francs, ñi mën koo dagale, mën a tabax jumaa yi dëkk ba, mën a soppi maanaam daara ja, man faa defar yoon, man faa defar hôpital. Nga dëkk ca dëkk ba te kenn du la ko gis, bu ñu def réunion doo ñëw. Hee, xëtt nga mbooloo, def nga xarqul jamaa, te ku ko def rek mbokkam iblis nga, dana la yóbboo ci toroxtaane. Deel defandoor ci wàllu waay dëkk bay def, ndax loolu lépp njëriñ la ca dëkk ba. Te tey fii ci Ndakaaru ñu bëree nga koy def, ñii ngi dëkk Bawal, ñi dëkk Saalum, ñi dëkk yeneen dëkk Kajoor, yëg ne dëkk ba néew nañ doole, ñi formé benn association. Léegi la ngi def ko ci WhatsApp bi. Su ko defee ñu ne ku bokk ci dëkk bi, bokk ci groupe bi, del joxe nangam, su matee nangam ñu jéem a tabax suñ jumaa ja, tabax daara ja, dimbale ñu néew doole ña lu ko ëpp doole. Yow léeg-léeg nga gis koo xam ne mi ngi fi topp bakkanam, nangu ta dëkk ak seen waa dëkk ya sax, du tudd kenn, du ko ca gis, du ko joxe benn dërëm. Xaar leen ko, mbiram mi ngi ñëw ca kanam. Su ëllëgee kon nag loola bu dalee ci moom day dugg ci nekk maa manaaka allah, maanaam allah takuna maa saajidiin. Su boobaa tamit torox rek lay indi. Kon ku Yàlla màggal ci nañ ko màggal. Fu mbooloo ànd te mu nekk mbooloom dëgg, mu tegu ci sunna, tegu ci siraatal mustaqim, tegu ci li développé am réew, nañ ca ànd ak ñoom. Waaye léeg-léeg mbooloo yëkkati ko te fekk teguwuñ fenn. Day mel ni mbooloom xar rek mu gëlëm, wala ay nag yu réer, nekk mbooloo terewul leen a réer. Su ko defee tamit nag boo ca sànq, boo ca àndee mën ngaa sànku. Waaye mbooloo moo xam ne lañ nekk dëgg la, nga ànd ca ak ñoom, lu baax a baax la, ndax yeddullaay ma al jamaa. Kon tamit lu ñu Yàlla digalati nañ ko def, lu ñu Yàlla tere nañ ko bàyyi. Waaye Yàlla digal la nga bañ moo gën a garaaw Yàlla tere la nga bañ, moo gën a garaaw fuuf. Kii Yàlla da koo digal ne ko defal mu bañ. Kon nag maa manaaka waaw allah tasjuda iz amartuka qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin qaala faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka lanata ila yawmi diin. Kon yooyu yëpp dafa jar a daw. Kon tabaski ngoog moom la ñu Yàlla sant, waaye santut ñu te bis bi. Soo naree te bis bi daal, dugalal sa bopp ci xaram Sayyiduna Muhammad ma. Xuti xar bu la ci faat, bu la ci faat waxtu naree fekk, tabaarakallaahu, dugalal sa bopp ci xaram yonentu Yàlla Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam. Xuti xar bu la ci naree, ku ne nga téléphoné, ku ne nga mere, bu la ci naree fekk, dugalal sa bopp ci xaram Sayyiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam. Xuti xar bu la ci naree fekk ngay luubal alali jàmbur ak bagaas yi jàmbur yi, fay sa portable bi kenn du la mën a jotati. Julli gi jeex na, tabaski gi ñib si woo, nga des ca dëkk ba rek, te ngóor a géeg xutur xutur gi yëpp mi ngi am ci buñ xasee ren di xar ma rek, buñ ko xasee ren di lépp jeex na. Su boobaa kon nag yooyu yëpp daal def ca la nga man, bu la Yàlla wàccee nga wàcc, bañ a yéegal sa bopp bala ngaa daanu. Soo ko defee am jàmm. Def la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, am mbooloo di leen xeey, di leen yee ba xeey leen. Def mbooloo rek li xew ne sëriñ bi ñun de dañoo bëggoon tabaski. Mu ne ah, lu ngeen lu tax? Mu ne ko ñun de dañoo xam ku ñu daan jox tabaski te gisatuñ ko, ñu bëgg nga jox ñu tabaski ñun ñii ñëpp. Mu ne waaw, wut ngeen ko, xamu leen ko ci seen ñaq fu ne mun leen ko fa am. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ay wàcc na leen. Ku Yàlla wàccee nag boo namee yéeg mën ngaa daanu. Kon nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad Hakim la. Loola mu wax bu ko doon ñëpp jëfee rek danañ noppalu. Waaye dafay bëri koo xam ne sharia wàccee na ko, waaye aada moo ko wàccee wut. Looloo koy yóbboo tey fu ne bu mën a luubal dana fa wuti xar, fexe ba def ko. Su mënta am xar bu andi woon bëyam sax, jabaram xeebal ko ko nekk ku bon moom tamit, xamoo fu mu jaaree nga ne aw bëy kenn du ma ko xeewal, mu nekk fi di meem ak nangam ak nangam.
Te sa jëkkër gi loolu la am. Kon tamit ala kulli haal jarta weddi. Te boo jëlee hadisu Bilaal ba, moom dafa ne man de danaa tabaski doonte ganaar la. Moo xam ci mazhab yoo xam ne nangu nañ ne doonte ganaar sax mu mën nañ koo tabaski, waaye du mazhab bu Malik. Kon yow bu sa jëkkër a xamee bëy, doo ko ko nawal, doo ko ko fonkal. Ku la wax ne moo gën, ndax kenn ku la nga xam moo gën ci yow. Waaye nga xeebal ko ko ne ko bëy wii nag, wala nga ne ko ràjj gi nga indil ma nag, dangaa bëggoon moo indi la ponkalam xar ngay fudd naka nangam, te yow xar moom bu ko indee tey xamoo fu mu ko jaaree ñu dagg ko ko. Bu weer bu tabaski gi passé dootu leen lekk, mbaa fa ngeen luye woon dañ leen fay génnee. Booba coono lu ko jar, loolu lépp dara jaru ko. Ni doole mel léegi ci jafe, nga bëgg tamit tabaski gi jot, doom ju ne nga bëgg koo xottil, jabar ju ne nga bëgg koo xottil, jëndam xar. Wax dëgg Yàlla loolu nag, liggéeyim xaj bari wut de, liggéeyim xaj bari wut de. Ña ko cay jéem a xajal de lu ne la ñuy def, loo xam ne buñ la ko waxoon tey mbaa ñi won la ko, nga ne lii musiba la. Kon nañuy bàyyi xel mbir yi, di def tabaski daal ba nga def ta bis bi. Boo xamee mennam xar, dugal ci sa baay, dugal ci sa yaay, dugal ci say soxna. Waaye bul ñàkk fayda jëlam xar jox ko sa jabar, taxaw fële ne léegi nga yow xamoo xar. Mbaa nga jël ñaari xar, bii sa aawa, bii sa ñaareel, nga nekk ci digg bi yow. Su boobaa foo ko teg? Ku la digal loola? Yooyu yëpp kon tabaarakallaahu nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. La ñu war rek ñi def ko, li ñu warut ñi génn ko ca. Kon tabaski ngoog nañ ci bàyyi xel. Su ko defee, buñ ko defee rek duñu xam benn problème. Suñ ko defee ca na ko Yàlla bëggee tamit duñu xam benn coono. Xam naa boo ma toppee suba nag danaa la wax sarta yi tax tabaski wér. Suba laa la koy wax, muy juróomi sarta yoo xamee ne nii xaram tabaski mooy tax bu ne boo ko defee sa tabaski mi ci lay door a mën a wéree. Juróom yooye bokk na ca faaw nga yéene jaamu Yàlla la goo xam ne dafa laaj yéene fa ngay rendee xar ma, ñi ne ba nga ko jëndee boo yéenee wér na. Naa la ci wax dara suba. Naa la wax tamit ne faaw boo ko yéenee la ñuy tabaskee na nekk xar wala muy bëy wala muy nag wala muy gëléem. Soo ko defee ci wedu hut yi la gën a wér du mën a wér. Su ko defee tamit balaa tabaski maa mën a wér na fekk tamit mu nekk tabaski moo xam ne dafa mukki ci ayib yi. Ayib yi mu war a mukki nag ñeent rek la, dinaa la ko wax. Moo nekk ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, Bara ibnu Asib nettalul ñu hadis bi. Su ko defee tamit na fekk tabaski ma nga def ko ci fan ya ñu war a tabaski. Yii yëpp boo ko defoon te defoo ko ci fan ya ñu war a tabaski, mooy bis bu njëkk ba ak ñaari fan yi ko méng tamit, kenn du ko tuddee maanaam tabaski. Suba daal lañ faray fànceel loola ak rendi gaag ak yow mi mënta rendi na nga jëlee sa loxo ba teg ko ci. Boo rendee yàpp wa nuñ koy war a mën a def ke séddale ko dëkkandoor yaag mbokk ya ak la ca aju suba ci waxtu wi incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.